Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live TV, Click Dakar 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Muy mbégte rek daal di dalalaat ki nga xamante ni moom moo di Wouly Wouly Waat, fas yéene Sekk ak moom nag waxtaan. Xam ngeen ne nag moom ak Boucher Ketchup ñi ngi war a bëre niki novembre bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, le 12 novembre. Ki ko tëgg mu di Albourakh. Alors dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu daal di dox suñu waxtaan ak actualité yi nga xamante ni fas nañ ko waxtaane. Wouly, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu internet yi lay topp.
Asalaamaaleykum soxna Adja, maa lay siyaar bu baax a baax, di nuyu Maas sama xarit, di nuyu Idaali. Tey moom vraiment dama kontaan, samay xarit kese fi daje. Maas moom te kat ñii yëpp moo tax Babacar Diaspora nit ku baax la, moo boole ak Maas, moom boole ak Idaali. Mbay mais mbay de jiitlu mbay ña nga fayda, waaye itam mbay c'est pas la peine. Di nuyu mbay mi léegi dama koo mere, day sama xarit, mais léegi dama gis muy Ketchup suq la, waaye moom mooy suqu Ketchup. Mbay yaa ñàkk fayda.
La moo tax nga bëgg koo jàppee?
Ànd ak kenn ku dul ànd ak suq, kon yow yaay suq dee suq dee suq. Mbay nga ñàkk fayda, suqi suq yi mooy yow. Yow Ketchup ngay suq, yow Ketchup. Non mbay yaa koy yow Ketchup léegi mooy def sinap gars yi, mais yow yaay koy sinapal parce que amul kenn ku mu sinap mu ñëw si yow. Mbay nag maa ngi doo xam ne yow wéro. Wasalaam, waaw.
Am na solo. Fi ñuy dooree suñu waxtaan nag moom moo di rek Boucher Ketchup.
Nuyu fii may entraîné muy fitness vert, salle bi nga xam ne fii laay nekk di entraîné vraiment, nekk fii Kër Massar, sédiment bi ci biir doore bi, nekk salle bu mucc ayib. Fii bëri bay fi entraîné, même Modou Lo fi lay entraîné deux fois ci semaine bi, mardi ak jeudi mu ngi fi. Waaw, tey xam naa ngoon gi lay ñëw fii bu soobee Yàlla.
Am na solo. Fi ñuy dooree suñu waxtaan nag dina ci bokk li nga xamante ni moom mooy sa diggante ak Boucher Ketchup. Yéen ñaar ngeen war a bëri, ngeen war a bëre ni ki le 12 novembre bi ñu dëgmal. Alors dañ koy dooree rek ci màggalu Touba bi, ndax demoon nga Touba màggali nga ba ñëw. Boucher Ketchup demoon na, te yéen ñaar ngeen bokk li nga xamante ni moom ngeen gëm quand même. Màggalu Touba bi boo si doon ñëwaat ak ñun.
Magal gi neex na, dem nañu ak jàmm, ñëwaat ak jàmm, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Man moom chaque magal dinaa dem kër sama sëriñ laay dal, sëñ Modou Xabaan Mbakke. Yow sax war nañoo def interview, mais man du ma bëgg dem ba Touba sax di damay bëgg a dem rek kër sama sëriñ, siyaar ko, liggéey, jox ko sama adiya, mu reconnaître ma, ma ñibbi. Parce que ëllëg ëllëg bu ma Yàlla moomee ba nu may lob rob Touba, sama sëriñ moomee taxaw. Kon nag magal bu jotee këram laay dem ak njabootam, ñu magal ci jàmm, ma sakku ñaanam ñib si. Du ma topp, du ma dem ma kër kenn. Am nay xarit yu bari Touba, mais ñoom ñëpp nañ ma comprendre parce que ñoom taxuñu woon ma magal yi. Man dama parce que Sëriñ Touba moo ne nan ko sant Yàlla, kon bu ko sant Yàlla ma am fa sëriñ, këram laay dal, ñu bokk magal gi ba magal gi jeex, ma ñibbisi.
Alors màggal Touba am na ñu nga xamante ni gis nañu bu ñu demee Touba li ñu fay nekkee moom mooy business. En tant que murid, noo jàngal ñàngateelu?
Ketchup moom ci la bokk, dama koy tudd. Man du ma leebu, du ma jaar ke business bi moom loolu de ak ay am.
Mais la moo tax nga ne Ketchup dafay business quand même? Man dama la laaj rek, tontu ci question, mais yaa ngi attaqué Boucher Ketchup.
Wax na ko moom, xam nga moom dafa bari wax bopp lamiñam da koy rëcc ne moom nee na magal gi da koy businessé. Tey dëgg la, gis nga moom sama adversaire la nag, mais aussi sama nawle la, sama xarit la. Am naa droit aussi conseil ko ci conseil ci li ma koy conseil mooy chaque magal ni muy def di business di Serigne Touba. Dégg naa ko mu ne 18 safar bu jotee, premier safar ba 18 safar kenn warta teg soirée. Ah kay, magal gi 18 safar la Serigne Touba demoon géej. Bésu 18 safar bi moom ma soo gis benn artiste teg soirée.
Mais moom dafa wax premier safar bi bu teroo kenn waratul tëgg soirée.
Kon premier safar bi bu teroo ba magal ga kenn warta woyaan teg soirée rek. Woyaan teg soirée wut xaalis la. Gars yi teg soirée moom magal gi da ci wut xaalis, mais loolu mooy dégg.
Ketchup magal gi da ciy business, man maa ko wax. Da ciy business, da ciy wut xaalis. Parce que am na sëriñ, sëñ am sa mooy sëriñam, xanaa ma ne am na sëriñ. Ku mës a gis sëriñu Ketchup ci magal am mbay yow ko.
Est-ce que sëriñ ma ko bëgg?
Sëriñam, ma ne ku mës a gis sëriñu Ketchup ci magal mu ne kii mooy sama sëriñ benn soxna muumi to doo ko gis mukk kër ku ñàkk moom, kër pauvre moom mosuma gis Ketchup kër pauvre, mosuma gis mu ànd ak pauvre, mosuma gis mu statut pauvre, mosuma gis muy ànd ak man daal. Loolu jaaxal na ma. Waa borom doole yi rek, waa kon néew ji doole yi fa la jëm. Mbay rek laa gis mu ànd ak ci ku ñàkk.
Mbay dafa ñàkk.
Mbay moo amul dara. Mbay rek laa gis mu ànd ak Ketchup, mosuma koo gis kër pauvre, mosuma gis mu statut pauvre. Man loolu xanaa mbay moom saa yi mu dugg ci otoom, parce que mbay rek ay ko am na.
Mais bu fekkee ni tey àndut ak ay pauvre, gisoo ko muy statut pauvre, est-ce que gisoo ni tey peut-être mi ngi def ci suuf di jàppale pauvre yi te kenn xamu ci dara?
Waaw, loolu moom wax dëgg man du ma wax loolu lu ma xamul, xaw ma, mais moom lu mu def moom foog mu siiw. Kon loolu moom xëj na lu bees la, moom du def mukk te Yàlla tax wonewu.
Alors lan moo tax nga ni Boucher Ketchup màggal Touba wayaan la fay nekk, te moom wax na ni taalibe Serigne Touba la, dafay liggéeyal Serigne Touba? Lu tax nga ñëw rek bëgg koo taxé wayaankat ci màggalu Touba?
Non, chaque magal nit ku baax la, mais chaque magal day ëppal.
Ëppal comme naka?
Merci. Xam nga nit gis nga Sëñ Touba dafa bari doole. Boo ko gëmee te Yàlla tax day feeñ, boo ko gëmee ngir woyaan day yàgg ba feeñ. Ren moom Boucher moom ren magalam dafa fes que ne woyaan bi miti na ci moom.
Waaw. Sinapeur la nag.
Waaw, man sinapeur laay laaj, lan mooy liggéeyu sinapeur? Sinapeur mooy lan?
Mooy li ñuy def, dem topp benn wulli di ko vidéo, mu fay ko ci événement yi nga xamante ni moom lay amal, wala lépp loo xam ne bëgg na mu fas.
Loolu mooy influenceur, loolu mooy seen liggéey, mooy topp nit rek, yaa baax, yaa gore, DG baa ngi nii, nit ku baax kaa ngi nii, di ko wane, ñu fay la xaalis. Pour man loolu góor yee koy def wala léegi loolu mooy waru sinapeur. Non, man moom kon du ma nekk sinapeur. Sinapeur mooy topp nit rek, diwa ngi nii, DG ngi nii. Non, loolu neex na de. Loolu mooy woyaan diggise, woyaan diggise. Barke Yàlla, géwél yi, géwél léegi woyaan, léegi sinapeur yi woyaan, loolu mooy diggise. Am na ay sinapeur ban sinap, d'accord naa nga woon ne ñëpp di wane pauvre, di wane ku am, mais sinap boo xam ne nii ñi am rek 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 rek.
D'accord. Ayca, noo gisee li nga xamante ni def na ko ci màggal Touba? Gis nañu mu daal di jur coow loolu, moom ki nga xamante ni mooy Boucher Ketchup, ndax gis nañu li nga xamante ni moom la def ci digganteem ak Lat Diop. Dafa képp ay dàllam, maanaam ŋàbb ay dàllu Lat Diop, ñu partagé ko fépp nag, ñëpp di ci wax, ñenn ñi ne loolu tey dafa ñaaw, maanaam dañ koy ñaawlu quand même. Lan ngay wax ci acte boobu nga xam ne moom Boucher def na ko?
Non, wax dëgg man wulli rafetlu ma ko. Ketchup dafa ëppal. Man maa ko jëkk a xam Lat Diop. Ba may xam Lat Diop, moom xamul Lat Diop, mais day dikk. Ketchup moo raw sibiru ni mu lay duggee. Barke sëñ ma boo deful nag ne la faat. Moo gën a mën a dugg nit ñi sibiru, da lay dugg dugg boo xam ne boo comprendre rek mu rëy la, parce que Lat Diop nit ku baax la. Li muy wax noonu ne Lat Diop li mu koy defal, Lat Diop li mu koy defal, lu loolu lay defal ñëpp. Man Lat Diop, Saliou Khoule moo tax ma xam ko, muy xaritam, di ko defal lu ne lu ne, mais mosoo gis Saliou Khoule mu dem kër Lat Diop suñu ko ay dalam. Man ba may gërëm Lat Diop di wax waxi baaxam, billaay wallaahi, Ketchup géej waay la dëkk, gërëmul Lat Diop. Ba may toog di sant Lat Diop ci télé ak yu baax yi may defal, boobu Ketchup mu ngi dëkk Géejawaay laa wax, mosoo dëgg mu gërëm Lat Diop. Mais nag moom day fekk sa nit nangu ko nangu boo xam ne Yow da ngay waaru sax.
Comme dafa nangu Lat Diop ci yow, est-ce que du loolu moo la énervé?
Non de, non, ni mu ko nangoo ci man di siis wuyee bëggatul sax. Non mais xanaa moo ne combat bi maam ak moom, billaay wallaay, Lat Diop tax ma jël ko.
Parce que dafa nangu Lat Diop ci
Parce que ni muy dunguroo Lat Diop, ni mu koy toppee, mel nit sibiru ci nit dugg ko rek, mayu ko jàmm. DC sama DC lii daf ma miti.
Mais est-ce que du Lat Diop tey moom la gën a jox bopp que ni daf la faalewul, looloo la metti tax ngay wax loolu?
Lat Diop a baax. Est-ce que xam nga ne barke man xam naa ne dalam yi mu dali Lat Diop yi mu dëggadu sax, Lat Diop sant ko ko moom kay mooy nit ko xam ne kenn mënu laa wax ban façon nit la. Di lay dug dug maay sa Ketchup, bàyyil gàddu dal yi, bàyyil gàddu ay dal, bàyyil gàddu dal yi. Fexe ñu lay gàddu say dal moo gën di ngay gàddu dali DG yi. Man de duma gàddu benn DG dalam. Am nay barke sëñ Ba, maa ko ëppi DG, maa ko ëppi xarit, mais ñoom ñëpp dama ànd ak ñoom ci respect ak ci personnalité. Billaay walaay taala.
Jàpp ne li mu def moom du personnalité.
Du personnalité. Barke Seydina Mohamed, bu ma nit mayoon 1 milliard du man, dinaa ko gërëm, dinaa ko sant, parce que sama war sag la, Yàlla jaale ko ci moom.
Est-ce que du fonk bi mu ko fonk moo tax quand même mu jël ay dàllam tee ko?
Mais bari non, dañuy wax rek, xaalis tax mu def ko. Mbay mii bu doon siyaari Sëriñ Muntaxa, Ketchup du ko gadu ay dalam. Ma wax dëgg, barke Sëñ Bamba, mbay bu doon dem ci Sëñ Muntaxa, Ketchup du ko du mbay mukk ay dalam. La moo tax moom gadu Lat Diop ay dalam. Lat Diop taalube la, Lat Diop nit ku baax la, na ko bay ñu dem siyaari, mais gadduy dal di man daal vraiment am na ñoo xam ne mais xaalis am na solo. Ah, morning, good morning, bàyyi moom xaalis to dégg naa mu wax lu gën a garaaw. Nee na bu Lat Diop bëggoon mu footal ko ay yéreem, kon léegi na ubbi nettoyage.
Defar raxasal ko ay tànkam aussi, fompal ko li nga xam ne moom mooy ay tànkam, loolu lépp wax na.
Kon day fomp ay dal léegi Ketchup. Kon léegi Ketchup day raxas ay daal ay tànk. Léegi gars yi raxas tànk yi ñu leen di wooyee. Kon léegi buuse pédicure, manucure, chaussure na ko. Ah, comme mën na ko, man de loolu da ba man nag loolu moom dara jaraluma ko. Am naay xarit, am DC ñu ba bëgg di ma jàppale, mais damaa jàpp ne samay nawle lañu, ëpp nu ma warsag. Yàlla moo jaarale seen warsag ci man. Gis nit ki, Youssou Ndour woy na ko, defe naa nit ki Yàlla da lay jaare sa warsag ci nit. Bés boo naagoo da nga naan kii su ma bayee damay torox. Gis nga nit ki, bu la Yàlla boole nit ki mu lay jox mukk ba nga yaakaar ne bu la bayee rek nga torox. Li mu defal Lat Diop tëgg ko fen laa wax, man maa ko wax, tëggu ko fen, woo naa ko, war woon a gaddu dali kenn. Magal gi bu jotatee, buuse na dem kër Serigne Jam siyaari ko to bay sona muumi kër sona baali kër Lat Diop. Ren gis naa mu jën ñetti nag, wax mbay da ko jën.
Mbay ñetti nag kay.
Gisuma fu mu fayee nag, gisuma fu mu gën a xaalis fay.
Mais da nga bëgg a weddi kon ni Boucher jëndul ay.
Mbay nee na daa fay, voilà, léegi daa fay. Mais lam moo gën a rafet, ñetti nag yooyu mu jox kër sëñam benn, dem ca sañkaan ya jox leen, parce que am na ñoo xam ne magal gi, billaahi wallaahi, amuñu sax xar bu nu rëy, mais yow ngay jox koo xam ne moo la ëppi nag, ëpp la xaalis.
Contre Boucher lépp loo xam ne def na ko.
Business bi mooy business woyaan, jënd 10 jaay 20 woyaat, jënd 10 retour bi mooy.
Mais yow, Boucher sa adversaire la rek, du sa noonu.
Lan moo tax nga bëgg a wax que ni lépp lu mu def maanaam baaxul quand même? Lan moo tax nga bëgg a jàpp?
Li mu def dama ko rafetluwul, mooy ñi demoon magal bari na, mais moom oppal gi mu oppal chaque magal mu mel ni moom magal gii te la ko ay gadu ay daal. Bilaay barke Alaaji Falu, ñi ma xam tubaab xamuleen ci nit bu baax. Lat Joob li ma naqari lépp dina ma neex, parce que xam nga la ma tax, barke Sëñ Bamba Mbakke, dinaa ko dóor ba Lat Joob bay ko wala muy continuer di dalam.
Est-ce que Boucher li mu mënal Lat Diop, yow mënal nga ko Lat?
Déedéet, man ndax duma gadu ay dal moom mën ma ko moom gadu yi dal moom du ma ko def moom te moo na ko loolu. Waaw, Lat moom nit ku baax la, sama nit la, nit ku social la, ñëpp lay jàppale. C'est que Ketchup dafa yaakaar ne Lat Diop ci moom rek lay jàppale. Non, non, Ketchup na réglé comme day raxas ay tànk gàmmu gi kon bu yeboon dem kër Aziz de dans 10 jours nga dégg Aziz Ndiaye DG Huile Sador. Loolu mooy liggéey am mbay. Léegi nga commencé mu dégg Aziz Ndiaye diwlin Sador moo baax. Comprendre ma kenn xamut. Man moom wax dëggu bi Yàlla sama adversaire la, mais li muy def ànduma ci.
Mais est-ce que gisoo ni tey par exemple nit ñi mën nañ koo xeeb, ñi nga xamante ni yabuñu ko woon jaaree ci acte bi nga xamante ni moom la def ba tax ñu yab ko, ndax gisoo ni xeebeel mën na jóge quand même ci li mu def?
Est-ce que xam nga ne mosuma la ko wax, sama combat ak moom, kilifa yi may woo di ma jàppale ak a bari, parce que Seydina Mohamed dem ba léegi li ma jot ay appel pour ñu may jàppale ni mu bari dafa ëpp. Moo tax Ketchup ku mu mës a tooñ mbaa mu mës a def dara lu naqari, barke sëñ Baba, le 12 novembre bi laay di nga kontaan, bi laay di nga kontaan.
Ndax gisoo ni tey acte boobu mu def nit mën na fa jaaree xeeb ko, wala ñenn ñi nga xamante ni peut-être yàgg nañ koo bëgg a yàpp jaaree fi ñeme ko?
Non, Sénégal amuñu problème. C'est que Sénégal contre ñu kenn. Xam nga lu ne contre sa jikko wala li ngay def. Tey mën nga baax lool nga def benn jikko ñëpp xeeb la ci, mën ngaa bon lool nga def benn geste ñëpp naw la. Ren moom bi mu gadoo dali Lat Joob yi boobu laay ne kii naa ko tontu, ma gis la lendemain mu génne maa tey bu ma Lat Joob sa sante ma raxas ko ay tànkam, ma footar ko ay yéreem. Man ne nag sa toro loolu moom maanaam ñëpp kenn du ko ci nit du ko ci naw. Bu mag dunguru bu mag la lo so dunguru il dunguru bu dunguru nu dunguru woo il dunguru dunguru suba ngoon guddi moom maa ko sasim dunguru bu mag la. Dunguru mooy sinap, mooy dunguru rek, sinapeur mooy dunguru ci yéen sinapeur yi li problème bi.
Ayca, am na solo. Dañuy daal di ñëw aussi ci li nga xamante ni moom actualité la. Dinañ ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di seen combat bi nga xam ne moom moo war a am le 12 incha Allah. Foofu la ñuy tàggatoowee.